Marnu Chia waa àdduna, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal. Waaw, ñu ngi fii tey Baye Fall Rabbi TV di waxtaanee benn jëmm bu ñëpp xam ci yoonu murit, di ku baax, di ku màgg, di ku sell, di kenn ci yoonu murit, ku jeunesse bi di bëggee, ku jeunesse bi di tiitaroo, muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon dama naan jërëjëfa teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ndax jëmm jooju amaana mën naa wax ne àdduna dañ koo umpale, waaye lu mu defar ci ay ndaw, lu mu defal ci ay góor yàlla dafa bëri ba mën a koo lim. Benn la ci man mii nii toog tey di Mbacké Fall. Waaw, barki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, damay seede rek ay kàddu dëgg, ndax maa ngi koy fàttaliku boobu maa ngi gën a nekk tout tànk, maa ngi am 16 ans, demoon Gueule Tapée doon fa jàngi métier. Waaw, amaana si beneen tarixa sax laa nekkoon, barki Serigne Touba, waaye doon dem foofu doon jàngi métier. Waaw, ndeysaan, su ma wàccaan dem ci baay daaru yi makkaan bi foofu, dem naan fa café, ñu may waxtaanal ci Serigne Touba, ma leen di nemmeeku di saafanteeg ñoom. Ba tey jii nii tey nu ma sóoboo, waaw, bokk tey ci yoonu murit, amaana sax bëgg a bokk ci yoonu murit. Waaw, kon mun naa wax ne tey sama yoonu murit ba ma ci sóoboo tey ci yoonu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni laa jaar. Kon jëmm jooju ñun mënuñu ko fay, parce que ku la jël rek def la murit rek, kooku yaaram bi mënoo koo fay, ndax Serigne Touba day xéewal, barki Serigne Touba Xaadim Rasul, parce que dafa ni malaka nii duniyaa wa uxraa samadu, barki Serigne Touba, àdduna ak alaaxira sama loxo la nekk. Loolu la Serigne Touba wax. Kon kooku noonu bu la jëmm jëlee boole laak jëmm joojee, ah, kooku mënoo koo fay. Kon dama naan jërëjëfateeti rek Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, maanaam mën naa wax ni Ndakaaru tey jii nii tey, barki Serigne Touba, ñi fi dugg tey di ay ñi ñoo ñuy wooyee ay boy town, tey ñu doon ay murit. Buñ ko doonee tey, ñu si ëpp Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo leen récupéré, def leen ay murit, bëgg loo leen Serigne Touba. Man de daf maa bëggloo Serigne Touba, nampatal ma ci ba samay waajur sax, barki Serigne Touba, xam nañu bëgg bi ma bëgg Serigne Touba. Man sama waa koñ sax ak ñi ma dëkkal xam nañ ni ma mel ci Serigne Touba, moom laay dund, barki Serigne Touba. Teg jëmm jooju képp moo ko def ci ñun. Waaw, ñu tàmbalee noonu 98, barki Serigne Touba Mbacké, doon dem ci Baye Fall yi, kon nu ma leen ko doon waxee rek, Baye Daaru yaram bi, di naan café, di waxtaan, ñu may xamal Serigne Touba, may soobu soobu, ndeysaan. Ba 2004 boobu jébaloo guma nag, ndeysaan. Ba 2004, ndeysaan, si laa dem, ma ne ah, murit kat war naa mën a jébbalu nag. Waaw, si laa dem nag, ndeysaan, ci Baye Fall bi, doomu sëñ Fall bi, Serigne Afiya Mbacke Falilu. Kooku tey moo ma def Baye Fall, moo ma def ni ma mel tey, barki Serigne Afiya Mbacke. Sëñ Afiya laa dem jébbalu en 2004, barki Serigne Touba. Ba tey jii nii ma nekk ci yoonu murit, di ñaan Yàlla, Yàlla xeeb dolli. Kon Cheikh Modou Kara mënuñu koo fay, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg lool lool te wér, barki Serigne Afiya Mbacke. Am na luy coow bu ñuy coow jamono bii ci moom, xamaa na umpale la. Am na ñu mu teg di diwaan boo xamante ne, ndeysaan, ay góor yàlla yu baax, barki Serigne Touba, maa ngi leen di béggee, di leen siyaar ci liggéey bu rafet bu ñuy def tey. Ñooñu noonu tey yaaram bi, xam nga, tey am na ay ndaw yoo xam ne yaaram bi dañoo bëgg Serigne Touba, bëgg bëgg ko trop. Waaw, xër, ndeysaan. Tey am na ñoo xam ne sax, ndeysaan, ñu ngi def naka surul noonu, barki Serigne Touba Mbacke, te mën na sax bañ a doon seen coobare, barki Serigne Touba. Ndaw yooyu am na ñoo xam ne dañuy, maanaam dañuy dem sax, ñenn ñi sax dañuy dem bay sonal seen waajur yi, di def naka surul noonu, yaaram bi, xam nga, di dugg si affaire yoo xam ne waruñu sax dugg, barki Serigne Touba. Cheikh Modou Kara si la jël taxawal benn kuréel boo xamante ne maanaam pour ndaw ñi nga xamante ne dañoo jël yoon boo xam ne bëgg a sànku la, bëgg a sonal seen waajur, ñu jël ndaw ñooñu def ay centre pour di leen yar, di leen redresser ba ñu mën a delluwaat seen ay waajur. Loolu xam naa si ay ndaw yoo xamante ne, barki Serigne Touba, demoon na ci centre yooyu, Serigne Cheikh, grâce à Cheikh Modou Kara, gars yi defar leen, tarbiyal leen, indiwaat leen ba bañ demee, bañ delluwaatee seen kër, bokk nañ si xale yi fa gën a yaru. Waaw, kon Cheikh Modou Kara loolu noonu liggéeyam la, ñu ngi ko ciy sant, di ko ci gërëm. Man dama naan Cheikh Modou Kara, maanaam barki Serigne Touba Mbacké, nguur gi ñoo ko war a delloo njukkal, barki Serigne Touba Mbacké, jël koppar sax di ko jox, ndax ku bëgg a defar ndaw, barki Serigne Touba, defar jeunesse yombul, te jeunesse ñoo war a téye àdduna ëllëg, barki Serigne Touba. Kon Cheikh Modou Kara lu muy def ci jeunesse bi dafa bëri. Ah, man de maa ngi koy béggee, di ko sant. Waaw, ñun ay doomu Ndakaaru lañ nag, barki Serigne Touba. Waaye man de mën naa wax ni man Mbacké Fall, barki Serigne Touba Mbacké, su ma gëmee Serigne Touba tey ba fu ma romb tey ñu ne ma Mbacké Fall, kooku Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ko def ci man quoi, barki Serigne Touba. Mënu ma koo fay nag. Fall yaram, wax sa mbaaxu waay du wàññi sa mbaax dara, barki Serigne Touba Mbacké. Billaahi wallaahi taalaahi, dama ni taalibe sëñ Afia laa nag. Sëñ Afia moo ma def Baye Fall. Cheikh Amadou Kara moom moo ma sóob ci yoonu murit. Sëñ Afia Mbacké tarbiye ma, def ma Baye Fall, barki Serigne Touba. Ba tey jii ni may ñaanal sëñ Bara Afia Mbacké yàgg fi loolu te wér. Kon Fall yaram, xam nga, nañu gën a dox, gën a dëggal, gën a leeral, jubal rek, comme ni ko Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni di waxee, barki Serigne Touba Khadim Rasoul. Kon Fall yaram, ñun.
Ñun ndaw Ndakaaru, ñun murit, barki Serigne Touba, mënuñoo fay Cheikh Modou Kara, te àdduna xamaguñ ko sax. Am na ñeneen ñu fi jaaroon, barki Serigne Touba. May ñaanal jëmm jooju, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu si barkeem, muy Cheikh Béthio Thioune. Kooku bu muy nekk ci daaru dunya, lu nekk wax nañ ko ko, lu nekk jéemal nañ ko ko, barki Serigne Touba Mbacke. Mu doon kenn rek ba Serigne Saliou def ko nu mu ko def. Waaw, mu doon taal bu dootul fay ba faw, barki Serigne Touba. Amoon na ñu ko umpale woon. Tey seex bi ba mu fi jógee, barki Serigne Touba, ñëpp gi naan seex bi moo baax, seex bi moo nangam, seex bi moo baax. Man de xaw ma ko woon. Waaw, umpale lay doon. Loolu nag am na ñu mu dal ci jëmm jii nii muy Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Ku baax, ku gore, barki Serigne Touba, doomu sëñ Ousmane boobu, maanaam ñun amuñu payam daal, barki Serigne Touba. May bëggee nag taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yëpp, di leen ñaanal tawféex, gudd fan ak wér, barki Serigne Touba Mbacké. Di bëggee sangam bi, maam borom Daaru Mbacké, barki Serigne Touba, borom Chikori, ma koy siyaar di ko màggal bu baax a baax, barki Serigne Touba. Te may ñaaxaat nguur gi rek, barki Serigne Touba, loolu Cheikh Modou Kara di def ci ndaw ñi, ñu dooleel ko ko rek, barki Serigne Touba Mbacké. Dañ ko war a dooleel, barki Serigne Touba, taxawu ko, billaahi walaay talaay, ngir fas yéene bu mu fas yéene dimbale ndaw ñi, barki Serigne Touba Mbacké. Tey am na ndaw yoo xam ne ñu ngi seen kër yi, barki Serigne Touba, sonal seen waajur yi. Ñooñu dañuy jël di leen jël si, di leen récupérer, di leen yóbbu, di leen tarbiya, barki Serigne Touba Mbacké, di leen gën a defar. Kon jëmm jooju maanaam mënuñu ko fay quoi. Àdduna nañ ko jàppale, nañ ko taxawu, barki Serigne Touba. Cheikh Modou Kara Mbacké, jërëjëfati, jërëjëfateeti, barki Serigne Touba Xaadim Rasul. Yàlla na nga fi yàgg loolu te wér. Man de mënuma la fay, barki Serigne Touba. Jël murit, jël nit def ko murit daa yombul. Man Cheikh Modou Kara, man de mën naa wax ne yow yaa ma def murit. Kon maa ngi lay sant di la gërëm, barki Serigne Touba. Ñun jërëjëfe Serigne Touba bi ñu nàmpatal rek, mënuñu la si fay, barki Serigne Touba. Man loolu bañ naa ko sama wérde sax laa ko def, moom laay wérdee, barki Serigne Touba. Su ma jullee ba pare, dama ciy def ay dog yu wóor, barki Serigne Touba. Jërëjëfe Serigne Touba, loolu rek mënuñu koo fay. Kenn xamul ay yan payor la, barki Serigne Touba. Cheikh Modou Kara, ku ko xam ci loolu la ko xamee. Boo tuddee Serigne Touba sax, boo nee jërëjëfe Serigne Touba sax, sa xel day dem ci Cheikh Modou Kara. Kon gàcce ngalaama Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, nañ la jàppale, nañ la dooleel. Taalibe Cheikh Modou Kara yi, maa ngi leen di sant. Man de ci première taalibe mi laa bokk, maa ngi nii, barki Serigne Touba Mbacké. Cheikh Modou Kara, mënu ma la fay. Sëñ Bara Afiya Mbacké, yàlla na nga fi yàgg lool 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 te wér, barki Serigne Touba. Nañ ci jàpp, nañ ci jàpp, nañ ci jàpp. Góor jàpp ci góor ak saa yakun. Jërë ngeen jëf waa àdduna.